تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي ألكس في العلوم النافعة واجعل حياتي من سقاء مانع. اكسب لي الأسرار والغوامدا يا خير من كسف سرا غامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف القلدا. لي كل ذا تفكر الأعظم يا ربي بكل والتعصما قلم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بزر كل من يتوب ولي ظواهر أب ما غيوب. قبولا أكون به طائنا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. يا ربنا صل صلاة حائلة بيني وبين كدرات جائلة مع سلام جالب لي ما أحب مزحزحا لغيرنا ما لا نحب. على وسيلتي إليك أحمدا ولا آل وصحبه وهم لي أحمدا. يا ربنا صل صلاة زائبة بكل در ما سلام زائبة لنا سعادة ورفقا وسعا يا مغنيا قد كنت لي بتوسعا. على الذي به تقود للغرض بلا عيدا ولا أذى ولا مرض. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. يا ربنا يا من تعالى عن زنا عني يصل كل سان وسلام مع سلامك على المصطفى من قادني مخجل كل مدفعين. سيدنا محمد والآل وصحبه في القال والمال. وكل في كل ما مني صدر من قدم الخلا وتنزلا كدر. واجعل صلاتي وسلامي خيرا عبادة لك تصفي ميرا. واجعل حياتي عبادة تدوم لو بسارات تقدم القديم. وارفع لأرسك وللكرسي نزمي هذا باسمك القدسي. يا الله يا أحد إنك الصمد يا رافع السماء من غير عمد. صل بحق قل هو الله أحد على وسيلة نبيك الأحد سيدنا محمد والآل وصحبه في القال والمال. وابلو يا رب من يوم الأحد على بسارات لدى كل أحد. وجل كتابتي مزايا قوتا لو وزينا يقتري يا قوتا. يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي محلنا أو الملام. وقادني إليك يا رب بك وقتني بقلوب حبك. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وهب له يا ربي في الاثنين فوق المنى والحاج من منين بغير آفة وغير قدر يا من كباني كدرات القدر.
Bii ak waxtu wii yett yooyu yëpp benn da cee mënul woon a ñàkk ci ñun. Te tey jii janoog yow ku amul tawféex mënoo koo def. La nga ca sàkku te xam ko ci te dëxañ ko ci yow rek yaa ko xam Mbàkke. Waaye noo ngi lay seereel ni mbooleem muriti ngaa yi doore ko ci fédération daayira yi saa fu nekk ak fu nu mus a daje saa bu jukki génnee mbaa ñu jàng aw araf ñu ngi ci doon ñaan sëñ Tuubaa mu dimbali nu ba sa jëmm ji dellusiwaat fi sunu kanam. Ba lii sa baajur wii di Cheikh moom santaane keroog ba mu jógee kër sëñ Tuubaa sa kër maam ji fa lañ doon daje weer wu nekk juróom-benni fan ya wala juróom ya ci ndigalul ak njiitul sëriñ Xaadim jiite ak mag ñi ko jiite. Kenn ku nekk di jéem a jaayante sa kéem kartan ndax sëñ Tuubaa ku mu moom ku la moom loo sàkk ci sa yëf di ko jox rek def fa moo ko moom ba tey. Nu dajale woon fa ay àddiya ngir ubbee ko sunu digg ak yow ak liggéey bii sa waajur wi woote te wooteel ko sa maam muy sëñ Tuubaa. Waaye nag Mbàkke tey ñaari kuréel dañ fee daje, muy kuréelu kennal sëñ Tuubaa ak kuréelu màggal julli géej. Muy ñaari kuréel yoo xamante ni genn kuréel gu ci nekk pas-pasam aku doxinam ci yow, yow rek yaa ko mën a seede sa digganteeg sëñ Tuubaa. Ndax bu dee kuréelu kennal sëñ Tuubaa gi Saa bu ñu defee première safar, gàttandu weer wi, sant sëriñ bi ci ay jéego, feeñal seen pas-pas, yendoo bernde murit yi, ngir xam ni tey tawféex ju nu am ci weer wi lañ ko defee. Daan nan dajale seeni addiya fekk la fii joyal ko ci màggal gi lu jiitu nuy dem. Tey jii nag seen kilifa di Sëriñ Modou Mamoun Diagne da koo fekk Touba di saw làmmiñ di sab tànk, waaye yebal naa jëwriñ jaaji saw nga xamante ni ngaay gépp xam nañ ko ci ak rafetal ak jokkale ak bëgg sëñ Touba ak taxawu kilifa yi. Addiya jaayu noonu kennal sëñ Touba ñoom it feeñalaat ko sa diggante ak ñoom nañ ko daa defee. Fekk nañ fi tamit tey waajur woo xam Mbàkke noo ngi lay yalwaan mu gën fee yàgg te gën a wér, muy sunu baay taala jiite mii. Mag ñii am na lu leen Sëriñ Touba xeeñal ci boppam, ndax fii nu toog ku ko fi ëppi at néew fi, waaye pas-pasub taalibe gi, dogu gi ak nangu gi ak bëggu sëñ Touba tax na képp bu doon nuyoo di dem ba mu fii mujjit moom doo nga fii mujj ak yow. Kon Mbàkke mag ñii mat na noo ñaanal. Waaye kuréel gi nga xam nag danoo nuy màggalu julli géej gi, la tubaab bii ci ngaay waxante woon ak mag ña mooy sa digg ak ñoom. Dane woon laa la waxoon, mu ne laa la waxoon ku dul ñaar ña ko waxante woon xamuñu ko. Waaye ci jëwriñ bu naa ma géy mii nga xamante ni Mbàkke moo njaboot gii mu jiite Alioune Gueye jiili yàgg ba ci soxna yee ñu àndal, muy soxna sunu bàjjan Sala Gueye bàyyi koo gàtteeñ, Xujja Ñang, Ndey Mbaay, Batoor Laam, Anta Badiane, maire Ami Fall, Joor Caam ak mbooleem koo xamante ni ci biir màggalu julli géej gi nga bokk, xam nga yaa moom la ngeen seq. Du lu ñuy wax ci mbooloo kenn di ko dégg, mooy ñoom li ñu gëm mooy sëñ Tuubaa kët bi mu defaree kër ay kees la ko def, kenn ku ne am na bunt boo jaare ba socc sëñ Tuubaa. Waaye nun waa ngaay de bi kees yépp pare sëñ Tuubaa daal liggéey kër indil nu jëmmam muy sa jëmm ji. Nu jàpp ni képp koo fatuwaalewul bu guddee mu fanaan biti. Ba tax na ñoom day ñi ngi sàkku Mbàkke ci ndigalul seen jëwriñ ni ñu ko doore woon mooy nga gën a yàgg te gën a wér. Mbàkke ñoom day xamle nañ ni ay jaam jaamaat lañu, waaye ñii day Mbàkke ak kennal gi seen ñaari tur yi daja tey du asaar ci sa ëtt bii, ndax kennuk sëñ Tuubaa gi kuréel gi koy màggal te kennam gi tax sëriñ bi def loo xam moom kenn ko def te keneen du ko mottaliwaat muy julli ci géej. Kon ñaari tur yooyu bu nu dajee seenu jokkaloo war naa gën a yaatu, ndax li tax sëñ Tuubaa doon kenn ci budul woon ak li mu jëf lépp julli ci géej gi moom duñ gis ku ko ci toppandoowaat. Te bu ci julli wal woon bis bii nu jëm mën naa bañ a am, ndax leneen lu mu doon keneen mën na koo toppandoo def ko, waaye julli ci géej gi képp lañ ko bàyyi leen. Kon kuréel gii koy màggal ak ànd ak Bunaama Géy mii ñoom it ñoo dikkaat Mbàkke di la wax ni gàmmoo ngi ñëw, ñi ngi lay dëkkaat loxo yi nanu ko daa ànde ak yow, noonu rek lañ ko fas yéenee àndewaat ak yow. Tàmbali nañ caa liggéey lu yàgg jëmese ko ci sa jëmm ji. Nee nañ bu nu fi jógee 21 septembre ngi ñëw, bis bi sëñ Touba jote sunu ruu yi. Ndax barki démb sëriñ Abdou Jaxate xalifa sëñ Bay Jaxate dani ma fa sëñ Touba jële sunu ruu yi ba teenoo dem sawara mbaa nu am ki xel mu dal, bu ko am xel doon daw fanweeri at la koy daw, waaye moom da jëli géeg indi gi ci xef ak xippi la ko def. Loolu nag kenn ku ne jëlal sam xel lijjanti loolu ba xam loolu nu mu toll. Fii nu toog ku mu ci neex sam xel dem Amérique delsi te doo jot ci jataay bi. Léegi nag boo ko mënee toog diiru fanweeri at ki ñëw rammu jëlee la fa moom ca foofee def ko lu toll ni xefe xippi, nan xam sëñ Tuubaa mooy kan. Waaye nun waa ngaay, nun waa ngaay ñi ñëw ak ñi ñëwul, ku fi jóge na nga doon ambassadeur. Nañu góor góorluwaat ci sëriñ Maxtaar. Wallaahi azim beneen dëkk bu ko amoon bu dut ñun, boo dikkee di ngeen ñooña dinañ xam ni ñoom am nañ ko nu am. Nañu ko kennal. Sëñ Touba cëral nanu lu mu cëralul ñu bari, mooy léppam day sëñ Touba kaar macha allah. Ndax Cheikh Makhtar mii toog, Cheikh Moussa Bassirou ko jur, Cheikh Moussa Bassirou Serigne Bassirou, Serigne Bassirou Mame Balla Issa Buri sëñ Mbàkke ak Maaram. Waaye sëñ Makhtar mii toog it soxna Aminata Mbàkke mun Cheikh Modou Moustapha mi jëkk a wuutu baayam, mu fayee ko ndeyam ja soxna Aminata Lo mi liggéeyal liggéey bu rëy bi jiitu ngir yoonu murit mën a dem. Kon ñun ki nu am lu nuy jëggaani, li nu yor nañ koy jeexal ci moom, bu dul woon ak maamam du nu ko am. Maamam Nee neen 7 at la def Gabon, tëddul, tibbul, toggul, togguluwul, delsiwaat. Nun kenn ku ci nekk yaa ngi bitti ji te maamam Sëriñ Maxtaar bàyyi ko fi dem France. Mbooleem murit yi fi ne, bu dul màggalu julli géej gi, xawma ko ko fa fekk. Te loolu warut nun murit yi, nan seetaat sunu bopp, suñu digganteeg sëñ Tuubaa ak sëñ Maxtaar. Seex Muntu Moodu Muntaxa Mbàkke yi waajuram tumm rànkewul, lu mu bëgg am na fa ba ni géej, te lu fiy woote mbaa ndimbal sëñ Muntaxa ci jiitu, te kenn gënu ko caayee. Waaye nag daa xam ni yoonu murit daa am nu muy doxe. Na muy doxe mooy ci liggéey. Liggéey bi kenn la, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Kenn ku nekk nag dalaa bàyyeeg loo xamante ni yaa war a wuti lu wér, teel ko sa bopp. Te sëñ Maxtaar fii nu ko sédde muy ngaay, war nañoo xam fu sëñ Tubaa am ñetti fan, ñetti fan fu ngeen ko fi déggaat te nekkul résidence surveillée wala mu nekk fa garde à vue. Waaye gars yi nii nii wooye sëñ Tubaa ci sunu làmmiñ wii, nañ ko soreeleeg suñu xol yi. Sëñ Tubaa ëpp na loolu lu fi nekk moom. Waaye nun waa ngaay kii nu am, kon yéen waa kennal sëñ Tubaa, seeni jëf jiitu na lu yàgg ci sëriñ bi. Man ñi ngeen àndal seede nañ. Waa màggalu julli géej gi, seenu jàppin ci sëñ Maxtaar, dolli leen ko te yokk ko. Te kuréel yi it, bu nu fi jógee, nañ fexe ban gën a amuk jige, ndax da ngeen a bokk lenn lu ngeen woote, bokk lenn lu ngeen di def. Kon sëriñ bi, noo ngi siyaare bu baax njaboot yi nga fi bàyyi woon, doore ko ci sëriñ Maxtaar Njaay mii ak ñi fi nekkaloon ñépp. Ndax sa jëmm jii day teewaay bi nu lay séen ak noo seeni bët bañ a tegu sa jëmm, saa su ne jàpp na ni yaa ngi ci seen biir. Loo gis ci moom rek ñu ngi koy saxal ci biir dëkk bi. Fu mas laa war a yegg te sa jëmm ji yeggu foon, diirub liñ la gisul, ñu ngi ko doon matal. Wane wunu goree di, wane wunu ñàkk jom, wane wunu doxin woo xamante ni boo leen ca fekkan yedd leen ci lu nu mën a seere, ndax ñun ak ñoom ñooy daje ci jataay. Wuutu la nag yombul, waaye ñu ngi doon jéem a rafetal sa digg ak ñoom ak nii nga leen def. Sëriñ Mourtala ba, jërëjëf. Yooyu sa taxawaay ci sëriñ bi, ngaay gépp xam nañ sa xër, sa bëgg, te sëñ Tuubaa rekk tax. Wane nga ci yoon, yaa ngi ciy wax guddi, yaa ngi woote téléphone, koo xam ci ku baax yaa ngi koy woo di ko xërtal ci Cheikh Mouhamadul Mokhtar. Damay wax ni ndigal yi bàyyi koo Tuubaa, noonu waa ngaay, bu kenn ku nekk jaaree ci sa buntu maslaa fa ba noppi, nañuy dellusiwaat di so ci moom, di ànd ak moom Poroxaan, di ànd ak moom màggalu Tuubaa, di ànd ak moom ci bisam bii, ndax maamam sëñ Tuubaa de bis bu fi jag moo ko jagal. Kon moom tëlewul basam. Bis yi bari na ci dëkk bi, woote yi bari na, waaye benn rekk la waroon a doon mu sosu ci moom mii. Bu nu naxante, bu nu jayante, nañu gën a góorgóorlu ci Cheikh Mouhamadul Mokhtar. Ñaari kuréel yii nag ak fédération yii, ñoom moom seenu doxin dañuy ñaan sëriñ bi dolli leen kàttan ban mën koo gën a dolli, ndax lu ngeen dajale mbaa ngeen am ko, bu ngeen sañoon du mooy sëñ Maxtaar. Kon jëwriñ buuna, ñoo ngi siyaar bu baax waa kennal sëriñ bi, seen addiye dugg si na ñoom it ci sëriñ bi. Sëriñ Mokhtar, waa màggalu julli géej gi ñoom it ñoo maslaa waate lii doore ko ci màggal gi, di wax nag ni dëkk nan la dab yi ngir gàmmo gi nanu ca daa def, ñu man koo def ren ba def ca lu faw xa loola. Bu nu ci jógee, bis ba ñëw na nanu ko jekku te def ca lu nu bëgg a def. Sëriñ Madiagne Diagne suñu kilifa la, mujjewuñu ko, waaye dafa fekk ni nun ñii di wax mooma, ndax nit dañuy wax ni boo xesee xam lu ngeen bokk sa mbokka, boo ko xesee xam sa mbokka, waaye bu ngeen amee lu ngeen bokk sa boppa.
Ndax ñun kuréel kenn Serigne Touba danoo yàgg a jël sëñ Matar teg ko suñ kanam, xam ni moo fi suñu sëñ Touba ba duñ wuti leneen feneen. Kuréel kenn Serigne Touba doxul ci lu dul ndigal. Loolu ñii nii mën nañ maa seede. Amul lenn lu ñuy def loo xam ni duñ ko démarrer, duñ ñëw ci sëñ Matar mii ni ko liggéey bi kat ñi ngi koy bëgg a door, wala fii lañ ci tool, wala fii. Ba jamono yi fi coronavirus amee, yaakaar naa ñëw nañ ba si moom mii, mu ne ñun ni ngeen ko daan doxal doxaleen, mais marche bi bu leen ko def, bernde yi ngeen daan def def leen ko. Kon yaakaar naa lu ñuy def ci liggéey bi rek moom ndigalam dañ cee ànd ak moom. Liggéey bi nag bi ñu koy door, yaakaar naa mi ngi bëgg a agsi ci 15 at, 15 ans yoo xam ne yaakaar naa bu ko matul tamit li koy des du bari. Kon liggéey boobu yaakaar naa dëggu mi ngi ci, ndax ñi ngi commencé woon ci defar ay sandwich di ko jox ñi nga xam ne dañ daan marche. Tey jii ñu dem ba liggéey bi àgg foo xam ni ñi ngi yeew ay ñeenti nag di daara yi nekk si ngaay yépp. Dañ doon commencé chaque année ñu dolli ñaari daara, chaque année ñu dolli ñaari daara, ba yaakaar naa daara yi nekk ngaay yépp dañ nan. Gendarme rek, sapeur rek ak kilifa yi nekk ngaay yépp Tiijaan ak xaadar ak ñëpp bàyyiwuñ ci kenn, ñëpp la bernde yi di àgg ci ñoom. Te lépp dañ koy def ngir jëmmam ji, ngir liggéeyee ko Serigne Touba. Ban fasanteeg moom kóllëre tamit ni kat bis bu liggéey bi àggee muy premier safar bi, dañuy dajale àddiya yoo xam ni dañ ko koy jàppalee ci màggal gi. Yaakaar naa ay année ngi nii kóllëre googu ñu koy matale. Kon tey du lii ñun moo ñu dajaleeg moom. Àddiya ji ñu koy indil yàgg nañ ko koy indil, te danoo ñaan chaque année fiñ ci yemoon ñu àggale ko. Waaw, ñi la jàpp ne nag ci liggéey bi yoon la nga sant leen, muy góor Yàlla yi nekk sama ginnaaw ak suñ soxna yi nga xam ni foo tourné gis leen. Bis bu bis bi jubee kenn du nelaw, ñëpp dañuy dagg seeni yitte nekk ci bis bi. Bis bi nag liñ koy débuté mooy jàngum alxuraan, ndax xam nañ fi ku tedd ki tegoon alxuraan, ba dañuy def ab limu kaamil boo xam ni moom lañ koy commencé dundal ko ci xasida, bernde ko lépp rek pour wan waa àdduna bépp ni leen weeru mbégte mi dugg na, muy weeru sëñ Touba bi. Wutewul dara ak nag la ñuy def ca bisub 18 safar ba. Loolu bëgg naa tamit nit ñi di ko bàyyi xel. Bëgg gun bëgg sëñ Touba rek ak dëggu gun ci dëggu, yaakaar naa mooy doxal liggéey bi ba fii. Sëñ bi nag ñun lenn rek lañ bëgg, mooy nga ñaanal ñu, may ñu kàttan ak man-man boo xam ne suñ lenn du génn sëñ Touba.
Alhamdulilah, amiin.
Waaw, ñun daal lenn moom lu ñu nit mën a seedal mooy ñu bëgg sëñ Touba lan. Mën nañoo sikk nag, mën nañoo demee nu neen, waaye bëgg sëñ Touba gi moom xam nañ ni mi ngi si ñun. Sëñ Touba rek lañ bëgg, baak Serigne Touba.
Wallaay wér.
Sëñ Touba rek lañ bëgg. Loolu yaakaar naa ñëpp seedal nañ ma ko fii. Ku dul sëñ Touba, sëñ Touba la ko gënal. Kon liggéey bi li ko àggale fii, bëggun bëgg sëñ Touba, jàpp naa ni moom la. Waaw, nga ñaanalal ñu mbooloo mii, mooy suñ soxna yi ak suñu yaay yi, ñoom yaay asu say jite, nga xam ni fun geesoo gis leen, nga ñaanalal leen ñoom ñëpp, ak Baye Jaaja mii ak Baye Modou Mamoud Diagne imam, nga xam ne bi ñuy ñëw fii maa ngi moom déggante neen téléphone, ndax liggéey bi kat ci loxoom lañ ko daan teg, mu ànd ak ñun ñëw jébbal la ko. Mu xamal ni dafa nekk Touba, waaye bu sunu Baye Jaaja mii nekkee ci liggéey bi rek mel na ni mi ngi fi. Waaw, kon nag ñi ngi tuub kàddu yi bu baax. Ñun moom wax ji dese nañ cee kii lool, waaye di sàkku ñaan rek ba liggéey bi ñu gën koo mën a doxal ba waa Ngaay gépp bu agsee rek ñu àndandoo di ko def incha allah. Tuub nañ bu baax.
Jërëjëf jëwriñ. Baye Massyla, jërëjëf, jërëjëf jëwriñ.
صلاة دارية كل المفاسد تسول طارية إلى سوانا قبل أن تنتخيا يا من لديه داري قد محيا مع سلام عمري يسلم من كل ما بي تجيء الظلم مع سلام عمري يسلم من كل ما بي تجيء الظلم. على النبي والرسول أحمد والآل والصحب وقط أحمد وجل قلوب في كل عبادة يا من له العباد والعبادة وهب لخير الخلق في قط البصر يا خالقا جعلته خير البصر وجد له يا رب في ثلاثة بمصدر الربا والثلاثة مما يسر أبدا وينفع يا من دي لغير يدفع يا ربنا صل صلاة لم يرى نزيرها ومثلها ليس ترى من الخلائق على من فضلا على جميع من ففضلا مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد سيرا نورا لهم محمد والآل وصحبه في الحال والمال وابلو ربي بيوم الأرموى يا باقيا مرويا ومصبيا ما فيه كل ملك وبشر يغبط من زيد وبصر وجل قلوب لولا ذاتي بلا نهاية بقدر ذاتي يا ربنا صل صلاة صافية صدور قوم مؤمنين صافية مع سلام سارف مفاسدا لغيرنا وسخوة وفاسدا على الذي بصروا مدادي وقلمي سنين مودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في القال والمال وفي العميس أبلو فوق المنى يا من جعلته أمين الأمنا يا ربنا صل صلاة تذهب من قصدوا در ما فتسبوا إلى سواي سرمدا ما سلام لغيرنا يذوب.